Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tama di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, vidéo bi ñu leen digoon moom moo nekk nii. Vidéo bii nga xamante ne day wane caaxaan yi nga xamante ne moom moo nekk ci tarixa yi, ci kilifa diine yi, naka noonu tam nekkaale ci njabarkat yi, ndax ñoom ñaar ñaari façon catégorie nit ñooñu ñoom ñoo fi nekk di nax nit ñi. Ñeneen ñi sax, ñi nga xamante ne ñoom du ñuy njabarkat, du ñuy ay kilifa diine, ñooñu seeni wax lu dul dëgg yomb na xàmme. Waaye nag njabarkat yi ak kilifa diine yii nii, ñoom dañuy solal seen mbubu mi diine lañ koy solal, kon boog dañ koy taaral ba mu taaru, ay nit di ci réeree, jàpp ne ñoom xam nañu kumpa, te fekk ne xamuñu kumpa. Li ñuy wax yépp ay wax yu dul dëgg la. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal, waxal ne su fekkoon ne xam naa kumpa, yow su fekkoon ne xam nga kumpa, ni kon lu baax dong lay am, te tamit lu bon du ko dal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon toog ay jour yoo xamante ni cin du tàkk këram. Naka noonu tamit dañ ko doon gañe ci xare ba damm sax ay bëñam. Kon su fekkoon ne moom xam na kumpa, ni kon dina xam li nga xamante ni moom moo ko nar a dal pour su ko defee xare boobu mu bañ a dem. Wala bu fekkoon ne xam na kumpa, ni kon comme ni mu ko waxee, day bëri la ay yiw këram, kon du ñu ñàkk bay bañ a taal ciñ. Kon sigam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo xamul kumpa, waxuma laa keneen. Te Yàlla subhanahu wa taala nee na moom rek moom moo xam kumpa, moom moo xam sax caabi ya fa mu nekk. Léegi nañu ñëw ñu déglu vidéo yi.
Bi ma ci def dara lulul képp kenn ci yéen, weer ko lañ nekk, nelawal ba sa nelaw doy, nga yeewu sango ba set, nga jël sa carte dem ca fa nga war a wotee. Ku la bëgg a indil coow ne ko ne ma tufa dama woor, ini saa yi mu dama woor, nga dem sànni sa carte. Carte bi nag xaw ma nu mel, waaye ñun am na carte buñ tànn. Bu ngeen seetee président bëgg sa réew bi am na fu mu génne léegi, te waxoon na ma ko démb. Ñun nag ñu ngi foofu, ñun ñu ngi foofu. Foofu nag fan la? Mooy fi Macky Sall tànn am kum tànn, ñu ngi foofu, ñun ñu ngi foofu. Waaw, loolu la ñuy wax. Donte nag moom ñëwagul ci ñun, donte ñëwagul ci ñun, waaye mbëggeel xol du uruj, xol du uruj. Comme ñun Macky lañ bëgg, te Macky moom dem na puus na beneen ne ko demal, ka Macky Sall demal ko war ñoo ñun tamit andi àndal. Ñu ngi leen di saara den ndokkeel jaajëfee bàyyi sama ndaw.
Mais gis ngeen résultat yi ni muy demee nii. Lii nag la olof di wax naa njëkk a fecc taxuuta moomu geew. Dara dangay gis Amadou Ba 1000, Diomaye même pas 100. Léegi 1000 1000 yooyu, écart bu rëy boobu Amadou Ba di gagné, boo ko fàttee fii day def nii. Ñu demaat tuuti, Amadou def nii premier tour, wala ñu dem deuxième tour. Khalifa Sall du ànd ak Diomaye, Khalifa Sall mënut a ànd ak Diomaye. Opposition bi kenn du ci ànd ak Diomaye, ñi ànd ak Diomaye amuñ vote. Te su demee ba ci ñaari nit, Sénégal taxaw, ñëpp taxaw. Te bul fàtte ne Macky Sall xam na ne Amadou mooy gagné, mais mën na am deuxième tour am mu rasu jabar ji rasu. Mais imagine nga discours Macky Sall, ñeenti discours Macky mu def discours quatre fois jàppale Amadou Ba, doole yi génn, force yi ñu dencoon yëpp génn, parce que booy dem xare doo tiire yëpp. Macky dafa rasu bàyyi Amadou doxal. Su demee ba affaire yi bëgg a ñàngam, Macky wàcc ci géew bi, li Amadou amoon ak Macky bu ñëwee, parce que ñu bëri ñu ngi naan non PDS fii Amadou nangam. Su boobaa Karim day wax lu leer, def vidéo. Mais xamu leen Ablaye Wade noonu na dinaa fi def 50 ans. Dama bëgg ngeen bàyyi seen xel, du ngeen ay dof. Am na loo xam ne nag wax ko jotagul.
Parce que xam lépp, wax lépp, soo ko defee dof nga. Karim dafa manipuler ñi, yóbbu leen ci papaam, papa ji waxul. Ablaye Wade enregistré na vidéo ba pare, ñu ngi ko denc pour deuxième tour, mais sa bal yëpp boo ko dóoree ba mu jeex, looloo dal Sonko. Sonko dafa dóor balam yi bañ jeex. Wax naa wax a wax ba duul duuli 200 millions, wax a wax ba tëdd kaso. Sonko moom lépp la def. Wax a wax ba dàmplu ji bàyyi ñaari jeeg. Kooku dafa dóor balam. Moo tax Sonko tàngal ceeb rek lay wax. Moo tax mënatut a am lu mu wax, dafa génnee Macky Sall, dugal Amadou Ba di ko xas. Sonko amatul lu mu wax. Mais nguur gi nag ak Macky Sall, seen doole 100 la, 30% rek leen génne, denc 70 yi. Parce que xam nañ ne Sénégalais yu bari mënuñoo fal, folli leen mën. Léegi bu deuxième tour amee, Khalifa Ababacar Sall, Barthélémy Dias, Amadou Ba, Idrissa Seck, Macky Sall wàcc ci làng gi, Ablaye Wade renverser carte gi, Karim Wade wàcc Dakar, nit ñi gis ko mu yuuxu ne maa ngi nii, Amadou laa àndal. Premier tour, deuxième tour bi, élection yu gaaw mooy am. Lii maa ngi lay wax, maa ngi lay wax, su bonee ba bon, mu naxari ba naxari, mu métti ba métti, loolu laa lay wax. Mais pour l'instant nii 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 nii, résultat yi ma tiim nii te muy dëgg, ñu signé ko nii nii, ma jàkkaaroo moom nii suma ordinateur, li Amadou Ba gagné dafa bëri, dafa bëri. Yéen ñi nga xam ne nag, ndeysaan, yéen a nga yàkkamti, yaa ko waatoon, man la de, maa ko waat, maa ngi nii, maa ngi nii, ku ragal du ko wax. Maa ko waatoon démb, maa ko waataat tey, maa ko waataat suba. Macky Sall bu jógee, Amadou mooy toog bala sant. Li dama bëgg ngeen ci insister, di jàpp écran yi, di denc, di jàpp, di denc, dafa am solo. Waaw, dama bëgg ngeen jàpp ko bu baax a baax. Bu dara xew nag, ñu naan non, sëñ bi dafa juum. Juumuma, juumuma de, te yabuma Yàlla yi tamit nag. Li ma Yàlla xamal laay wax te ci laay insister. Loolu moom bëgguma kenn suturaal ma, na leer naññ. Mag bu fi toog ci internet bi wax, ñu tegaat ko. Waaye bu jàllee, Amadou Ba gañe, na ngeen xam ne nag góor gi Yàlla may na ko xam-xam, waaye may na ko fit, may ko sañ-sañ, te ku Yàlla barkeel la. Da ngeen di nangu nag, faaw ngeen di nangu. Bu élection yi jeexee, Amadou Ba gañewul, nekkul président, da ngeen di indi ay jaasi, yëkkati suma purux gi ba mu baax, ngeen teg fii rek jàllale. Ma noppalu, ngeen noppalu. Lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Bu fi kenn nekk naan non, xam nga sëñ bi, c'est que nii, c'est-à-dire man bugguma loolu. Li ma waxoon de, mu ma insisté ko, dama ne Amadou Ba mooy doon cinquième président ginnaaw Macky Sall. Lii laa wax. Awma deux discours, awma deux discours. Yàlla ji may jaamu, Yàlla ju dëggu la, Yàlla ju sax la, Yàlla juy dund la te du dee. Loolu dama bëgg mu leer. Xale douce, kaay ma bloqué la, kaay ma bloqué la, yow nga génn suma live, dootoo ma gisati. Xale douce, bloqué naa la. Yow moom tàll la. Maanaam li may def nii, yéen laa koy defal, yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg Amadou Ba, bëgg Sénégal, xam ne ñii ay golo leen, ay doomaraam leen, tekkiwuñu dara. Jox leen réew mi mooy yàqu ko. Ngeen def seen droit civique, génn woote ji. Man yéen laay defal lii, yéen a ko moom. Yéen laa bëgg ngeen xam ne seen yaakaar Yàlla du ko tas. Te patriote yi, yéen a wax ne ku gën ci réew mi ku dul sàcc na ko Yàlla fal, yéen a ko wax. Kon bu Amadou Ba faloo, Diomaye sàcc la, yéen a ko wax de. Donc kon yéen ñi bëgg Sénégal, conscient, nekk ci li ngeen war a nekk, def seen droit civique, dem woote ji, pare toog xaar leen ñu woote carte gi ba dóor ko, ngeen xool kan mooy gañe. Bu dee keneen ku dul Amadou Ba, su boobaa man nangu naa doon fenkat ci kaw Sonko. Maanaam Sonko mi duul duulu 200 millions, man nangu naa nekk ci kawam ne maa ko dàq fen. Li moom nangu naa ko moom. Waaw waaw.
Ñëw nag di sàkku ci yow ñaan.
Ñëw nag di sàkku ci yow ñaan.
Am na nag loo xam ne dal nañu.
Am na nag loo xam ne dal nañu.
Wala boog dal na sunu kaw.
Wala boo xam ne dal na sunu kaw.
Muy yéene yoo xam ni président Macky Sall am na ko ci ñun.
Muy yéene yu président Macky Sall am ci moom.
Nga yàgg ma nag junj lu mel noonu.
Nga yàgg ko junj lu mel noonu.
Fii ci salle bii.
Fii ci salle bii.
Ma toog fii ma toog.
Mu toog fii mu toog.
Loolu li ma ciy wax, li ma ciy mujjee fàttaliku war na mot léegi 7 at ba 8.
Ne lim ci mujj a fàttaliku war naa mat 7 at wala 8 at.
Ndax wax nga ma ko fii 2017.
Ndax wax nga ko 2017.
Fii ma toog, fii ma toog.
Fii mu toog la toogoon.
Fii ma toog, salle bii laa toog.
Salle bii la toogoon.
Te boobu ba tey bàyyi woo.
Te booba ba tey kat Sëñ Abdou bàyyi woo.
Boobu ba tey it man sax utuma ko.
Ne booba ba tey moom sax it utu ko.
Xalaatuma ko.
Xalaatu ko.
Waaye Yàlla dogal na léegi mi ngi ci yoon.
Waaye Yàlla dogal na la nga doon junj kat mi ngi ci yoon.
Kon sëñ bi, dama bëgg nga ñaanal ñu Yàlla mottali yoon woowu.
Kon dafa bëgg nga ñaanal ko Yàlla mottali yoon woowu.
Yàlla may ñuy yegg niñ ko bëggee.
Yàlla may ñu nu yegg niñ ko bëggee.
Ñun nag ñi nga xam ñu ngi ànd ak ñoom ñëpp.
Ak ñi ànd ak moom ñëpp.
Waaye sunu yéene.
Waaye sunu yéene.
Mu wér.
Mu wér.
Amuñu beneen soxla lu dul liggéey.
Amuñu beneen soxla lu muy lu dul liggéey.
Amuñu beneen soxla lu dul defar.
Amul beneen soxla lu dul defar.
Te liggéey boobu ak defar boobu.
Te liggéey boobu ak defar boobu.
Fii ñu nekk.
Fii ñu nekk.
Muy Touba.
Muy Touba.
Muy Mbacké.
Muy Mbacké.
Am na ci nag cër.
Ne am na ci nag cër.
Wàll bu rëy.
Ci wàll gu rëy.
Boo xam ne yoon la.
Goo xam ne bii yoon la.
Ndax loolu la dëkk bi laaj.
Ndax loolu la dëkk bi laaj.
Ñu war ko def.
Ñu war ko def.
Am na ci loo xam ne fi dëkk bi toll.
Am na ci loo xam ne fi dëkk bi toll.
Ak jàngat yi ñu ci am.
Ak jàngat yi ñu ci am.
Lu ñu war a def la it.
Lu ñu war a def la.
Président Macky Sall jéem ci def ci lu bare.
Président Macky Sall jéem ci nag def ci lu baree bari.
Lu baree bari.
Lu baree bari.
Waaye dañoo war a yokk.
Waaye dañoo war a yokk.
Dañoo war a yaatal.
Dañoo war a yaatal.
Dañoo war a gaawal.
Dañoo war a gaawal.
Ñuy ñaan Yàlla.
Ñuy ñaan Yàlla.
Nga ñaanal ñu Yàlla mottali loolu.
Nga ñaan yàlla ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla mottali loolu.
Ndax yéene bi rëy na lool.
Ndax yéene ji rëy na lool.
Ndax dinañ toog ak nit.
Ndax daañu toog ak nit.
Fii ñu dajeek moom.
Fii ñu dajeek moom.
Mu wax ñu loo xamante ni.
Mu wax ñu loo xamante ni lii.
Muy soxla bu rëy.
Muy soxla bu rëy.
Yàlla dogal.
Yàlla dogal.
Yéene bi ñu am.
Yéene bi ñu am.
Ci loolu mu ñuy wax.
Ci loolu mu ñuy wax.
Daanaka lim ñuy wax moom.
Daanaka li mu ñuy wax moom.
Asaka la ci loolu.
Asaka la ca loola.
Kon Yàlla nañu Yàlla may ñu am.
Ne kon Yàlla na nu Yàlla may nu am.
Def ci lu ëpp suñu njort.
Def ci lu ëpp suñu njort.
Ndax Yàlla mën na ko.
Ndax Yàlla mën na ko.
Te yomb na ko.
Te yomb na ko.
Te bu ñu toogee ku mel ni yow.
Te bu ñu toogee ku mel ne yow.
Duñ ko nëbb nag suñu.
Duñ ko nëbb nag suñu wax, suñu soxla.
Waaw. Ndax nit ki bu amee ci yow cofeel.
Ndax nit ki bu amee ci yow cofeel.
Téye la.
Téye la.
Xolam set ci yow.
Xolam set ci yow.
Wax ko li nga bëgg.
Wax ko li nga bëgg lépp.
Loolu nag laa def ak yow mi.
Ne loolu nag la def ak yow mii.
Wax yu mel nii.
Wax yu mel nii.
Bariwul ma ci yegg ak.
Bariwul mu ci yegg ak nit.
Yàlla seede na ko.
Yàlla seede na ko.
Muy ci biir.
Waaye ci biir.
Wala ci biti.
Wala ci biti.
Damay yem rek ci li ñuy tubaab di wax généralité.
Day yem rek ci li tubaab di wax généralité.
Waaye gis naa nag ni nga ma téye.
Waaye gis na nag ni nga ko téye.
Fekk nga ma ba sama biir kër Ndakaaru.
Fekk nga ko ba biir këram Ndakaaru.
Bi ngay ñëw yëguma ko.
Ba ngay ñëw yëgu ko.
Nga won ma ni fii sa kër la.
Nga won ko ni fii sa kër.
Waaye nga won ma ni man kenn nga ci man.
Nga won ko ni kenn kenn nga ci man.
Te boobu ci anam bi ma nekkoon.
Ci bu anam bi nga nekkoon.
Ñu bari defuñu ko woon.
Ñu bari defuñu ko woon.
Ñu bari defuñu ko.
Leer na.
Kooku nag.
Ne kooku nag.
Doon na loo xam ni du ma ko fàtte.
Ne doon na loo xam ne sa ñëw boobu ci moom du lu muy fàtte.
Ndax boo ko deful woon woo may damay ñëw fekk.
Ne boo ko deful woon te woo ko day ñëw fekk si la.
Loolu sax a gën a jaadu.
Ne looloo gën a jaadu sax.
Bañoon a ñëw moo gën a jaadu.
Ne bañoon a ñëw moo gën a jaadu.
Waaye da nga ma bëgg, da nga ma won ni.
Waaye da nga koo won ni.
Dama am ci yow cofeel.
Dama am ci yow cofeel.
Bu wékkuwul ci li nga doon.
Bu wékkuwul ci li nga doon.
Mooy mbubb yi ngay sol.
Mooy mbubb yi ngay sol.
Damay ñëw seet si la.
Damay ñëw seet si la.
Bi ngay ñëw it mënoon nañu ko organiser.
Ne ba ngay ñëw mënoon nañ ko organiser.
Ndax it kilifa buy ñëw ci kër.
Ndax kilifa buy ñëw ci kër.
Mën nañ ko waajal.
Mën nañ koo waajal.
Ndax loolu mooy li jaadu.
Ndax loolu mooy li jaadu.
Waaye yëguma ko.
Waaye yëgu ko.
Xëy na wax, xëy na ñëw boobu tey laa ci mës a wax.
Ne ñëw boobu tey la ci mës a wax.
Dama toog bañ ne ma sëñ Abdou Karim mi ngi ci biir.
Dañ koo toog ni ko sëñ Abdou Karim kat mi ngi ci biir salle bi.
Waaw, lii moom ay gént la.
Mu ni lii damaa gént ndax lan la.
Ñu ne ah, moo nekk ci salle bi.
Ñu ne ko ah, sëñ Abdou Karim a ne ci salle bi de.
Loolu ku mu jàngalul.
Loolu ku mu jàngalul.
Dootoo jàng mukk.
Dootoo jàng mukk.
Ci diggante nit.
Ci diggante nit.
Ak kóllëreem.
Ak wëllëreem.
Diggante sëriñ.
Diggante sëriñ.
Ak taalibeem.
Ak taalibeem.
Kon maa ngi lay sant bu baax.
Kon mi ngi lay sant bu baax.
Sant boo xam ne.
Sant boo xam ne bii.
Am na fu mu tàmbalee.
Am na fu mu tàmbalee.
Xaw ma nag fu muy.
Waaye amul nag fu muy yem.
Kon yàlla na la yàggal sunu.
Kon yàlla na la Yàlla yàggal, sëñ Abdou, ci sunu kanam.
Ba mu yàgg lool.
Ba mu yàgg lool.
Ak sa njaboot yëpp.
Bàyyi la ak sa njaboot yëpp.
Maa ngi lay sant bu baax.
Mi ngi lay sant bu baax.
Di la gërëm.
Di la gërëm.
Lii ma wax nag.
Lii ma wax nag.
Amu ci lenn loo xam ne politique la.
Amu ci lenn loo xam ne politique la.
Lu ma tibbee ci sama biir xol.
Lu ma tibbee ci sama biir xol.
Wax ko ni ma ko dégg gisee.
Wax ko ni ma ko gisee.
Ak ni ma ko yëgee.
Ak ni ma ko yëgee.
Loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal.
Te dama doon xaar.
Te dama doon xaar.
Am bés bu mel nii.
Am bés bu mel nii.
Toog ak yow.
Toog ak yow.
Wax ko.
Wax ko.
Boo gisee ma fonk la.
Boo gisee ma fonk la.
Da ngaa baax.
Da ngaa baax.
Ba ma xam ko.
Ba ma xam ko.
Ndax ni nga mel.
Ndax sëñ Amadou, ni nga mel.
Baax rek la ko may.
Baax rek moo la ko may.
Koo xam ne kii.
Koo xam ne kii.
Doo wax lu ñaaw.
Doo wax lu ñaaw.
Lu rafet rek ngay wax.
Lu rafet rek ngay wax.
Dëgg la de.
Luy jariñ nit ñi rek ngay wax.
Luy njariñ nit ñi rek moom ngay wax.
Kooku.
Kooku.
Ku mel ni man.
Ku mel ni man.
War na laa fonk.
War na laa fonk.
Kon daal.
Kon daal.
Da nga xam ne ñu ngi am ci yow yaakaar.
Da nga xam ne ñi ngi am ci yow yaakaar.
Di la ñaanal it.
Di la ñaanal it.
Li nga bëgg.
Li nga bëgg.
Yàlla defal la ko.
Yàlla defal la ko.
Li nga bëgg.
Li nga bëgg.
Ndax li nga bëgg kat.
Ndax sëriñ bi ne li nga bëgg kat.
Gaa yu baax yëpp moom lañ bëgg.
Gaa yu baax yëpp moom lañ bëgg.
Ñu baax ñëpp.
Ñu baax ñëpp.
Sa bëgg gi.
Sa bëgg gii.
Bàyyeewuñ la ko.
Bàyyeewuñ la ko de.
Ni nga ko bëgg rek.
Ni nga ko bëggee rek.
Noonu lañ ko bëgg.
Noonu lañ ko bëggee ñoom itam.
Ndax ñu baax ñi kat.
Ndax ñu baax ñi kat.
Dofuñu de.
Dofuñu de.
Ay nit lañ, ay nit piir lañ.
Ay nit piir lañ.
Xam nañu.
Xam nañu.
Xàmmee nañu.
Xàmmee nañu.
Suñu borom déy na leen.
Suñu borom déy na leen.
Wan na leen.
Wan na leen itam.
Kon nag.
Kon nag.
Xam nañ fu mu doon.
Xam nañ fu mu doon.
Suñu borom ku mu déy.
Suñu borom ku mu déy.
Wan la.
Wan la.
Da nga xam nu mu.
Da nga xam nu mu.
Kon nag na sa xel dal.
Kon sëñ Amadou, sëñ bi na sa xel dal.
Nga xam ne li nga bëgg.
Te nag te xam ne li nga bëgg.
Da nga ko am.
Da nga ko am. Yàlla moo la koy defal.
Ci màggu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Barke borom Tuubaa.
Barke borom Tuubaa.
Barke sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallu.
Barke Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Fallu.
Gaa yu baax yëpp.
Ak gaa yu baax yëpp rek.
Bëgg naa sa teewaay.
Sëriñ bi nee na bëgg na ci sa teewaay.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñun nag nee sunu wax du bari, waaye nag sunu jëf mooy ëpp sunu wax. Insha Allahu taala. Le 24 di ngeen dégg wiiw. Amin Ñas, amin Ñas, amin Ñas, amin Ñas, amin Ñas Kumba Abdoulaye.
Wallaay soo ko waxee mu ñas sa waajur moo taal.
Amadou Ba mooy suñu candidat, moom mooy toog, moom mooy diriger, moom mooy doxal. Ku mu neex nag wax lu la neex, mais ñun ay nit ñu mature la, nit ñuy xalaat lañ. Dem leen ngeen xool dëkk bi wala ngeen xool réseaux sociaux yëpp, Amadou rek ngay dégg.
Modou Mbaye, man duma am gàcce. Modou Mbaye, man duma am gàcce. Way yaay.
Soo xol
Bu doon tey la ñu ne làmb la.
Waaw.
Mun na maa waat ne dañuy yëkkati loxo Amadou Ba.
Bu doon tey jii.
Saa dégguma li nga wax. Dellu
tey jii ci talaata gii.
Waaw.
Saa jël na engagement de.
Saa jël na engagement.
Déggul ma la wax, dama ne la bu élection yi bu doon tey la.
Bu doon tey la.
Mun na maa waat ne dañuy yëkkati loxo Amadou.
Lii bu ma la ko laajoon dimanche danga ma naan bu doon tey la.
Waaw, bu doon samedi la.
Bu doon samedi. Waaw.
Boo ma invité bu la neexee man mun na maa jox Sénégalais yëpp ñu di may dégg, ragaluma ci. Bu la neexee samedi ma ñëw toog fii. Dimanche la élection yi.
Waaw.
Man leen diw la ko Yàlla jox.
mooy gañ Mais fi ñu toll tey moom Amadou la.
Waaw, moo dama ne ba fii may waxe yow moo jiitu.
suba ci àllarba
Amadou Ba Man ay jamono.
moo jiitoogu.
Waa mbokk yi, ginnaaw bi ñu dégloo fenkat yi nga xamante ni ñii nekk ay kilifa diine, ñii nekk ay njabarkat, ñii nekk ay nit ñoo xamante ni ñu ñuy faral di déglu. Kon lii nii rek war naa yee sénégalais yu bare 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 war a xam ne kumpa Yàlla moom moo ko xam. Wa indahu mafatixul xaybi, Yàlla ca moom la caabi kumpa yi nekk, kenn xamu ko ku dul moom. Xataa même ba ci yonent yi alayhimu salaam, li ñuy baax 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 xamuñu kumpa lu dul Yàlla.
Lenn ci kumpa li nga xamante ni da leen ko wuññil. Kon yonent yi dong ñoom la Yàlla di wuññil kumpa, te lenn lay doon, nekkul lépp, nekkul lépp. Léegi nag del xool sénégalais yi, beneen xew-xew day ñëwaat, duñ ci sax tirer leçon ci xew-xew bii nii. Dañuy continuer di dem ci njabarkat yi, dañuy continuer di gëm seen sëriñ si. Gis nga àdduna bii nga xamante ni mënuñu fi dara, mënuñu fi fal kenn. Ku mel ni Moustapha Sy amoon na parti, gis ngeen ko, mënul sax fal boppam. Kon kooku lan nga koy xaar yowmal xiyaam? Tus mënul lu ko fa. Naka noonu tam Abdou Karim Mbacké, ke mu wax ne mooy falu, kooku mënul falu fii nii. Kon yowmal xiyaam mënul la fa tus. Naka noonu tamit sëriñu ñeseen bii nii tamit, li mu dikk Amadou Ba amul. Kon moo lay won ne yowmal xiyaam amu fa tus. Te yowmal xiyaam Yàlla subhaanahu wa taala moom moo fay dogal, moo fay dogal. Nekkul ne gâteau la boo xamante ni da ngay ñëw di partager, di ko jox say taalibe de gauche à droite, ku nekk di partager. Loolu amul keroog yowmal xiyaam. Kon yeewu leen. Waaye nag gis nga vidéo yi nii, boo ko defee di nga gis ay nit ñoo xamante ni wallahi mala sax moom moo leen di gën, ay saaga la ñuy def. Mi ngi noonu, jël cëru Yàlla, àqu Yàlla subhaanahu wa taala, ngeen jox ko seen nit ñi, seen nit ñi nga xamante ni ñoom yéen sax, yéen taalibe yi, yéen a leen gën a jege Yàlla.
Fu ñuy yaakaare ñaan, parce que dañu fay gis candidat yoo xam ne nag ñoom gëmuñu ñaan. Ñoom pour ñoom taxaw wax kilifa yi lu bon, dugg ci ab dëkk, màggaloo benn kilifa, bankoo say oom, nuyu sëriñ mu ñaanal la. Façon boobu lañ gis. Ah, yëfi nag choix la. Man de, man Mbàkke, li ma xam mooy ku cof sama sëriñ ma bàyyi la nga daanu ba diri la ci ban bu takk lu bon. Te gis naa fi candidat boo xam ne guddi la fi ñëw taxaw Mbàkke wax soxlaam dem. Xamul fu sëñ Muntaxa nekk, xamul fu sëtu sëñ Touba nekk, xamul fu doomi sëñ Touba tëdd, jumaa ji tegu fa tànkam, ne serait-ce que dugg ziyaar.
Dama jàpp Loolu bu ko defoon tamit, bu duggoon ci dëkk bi, day wër jumaa ji wala mu day dem ko sëñ Muntaxa, ñu ne politique moo ko fa indi ca ci ay.
muy candidat Diomaye Faye. Waaw, ba tey xam nga lu tax? Xam nga lu am ba am lu des. Le pouvoir politique ak le pouvoir religieux kenn mënu leen taqale ci mim réew. Loolu moom na ko Sénégalais yi bàyyi xel. Le pouvoir politique ak le pouvoir religieux mënuñu tàqalikoo, te pouvoir religieux moo ëpp doole téeméeri junni yoon. Parce que man sama pas-pas, weeru koor laa nekk, sëñ Mountakha bu génnoon def déclaration suba, li may faral faral Amadou Ba, mu joxoñ ma bant bee ma dem voteel ji ko. Foofu laa toll, te dafa bëri ñoo xamante fu ma nekk fa la nekk. Donc nag loolu pas-pas boobu nit mënuma gëm loolu lu koy dindi. Kon ku du mën a dugg ci dëkk bi, jumaay sëñ Touba ji nga def ko ne bâtiment la ak suuf, sëñ Mountakha nga ne candidat nga, amoon tout le temps ñëw tàllal ko say loxo mu ñaanal la nga même en privé, parce que gis nañ fi candidat yi fi ñëw en privé. Toog politique guñ, ànduñoo kenn. Amadou Ba ñëw na fi guddi goo xamante ni àndut ak kenn, moom cundum moo ñëw dugg kër Sëñ Mountakha, tàllal ko ay loxo mu ñaanal ko. Dem na Tiwaawan, xalif ba ñaanal ko. Dem na Njaasaan, xalif ba ñaanal ko. Dem na Ñaseen, xalif ba ñaanal ko. Te defu ko ak ànd ak folklore, daf koo def parce que dafa xam ne ñooñu am na lu ñu représenté en termes de paix sociale et de stabilité. Ku ñu bëgg a gëmloo ne suñu réew mii nag mën nga koo gouverner di caqti caqtee suñu kilifa diine yi ne Dakaaru xew wuy ma faluwoo.
Doo falu.
Doo falu.
Doo ko jege sax.
Nguur xoolal da ngay dem bay ŋaang mel na xaj bu jub tabaski dee.
Malheureusement.
Waaw, looloo nar a am.
Tey nag bésu wax la, dañuy wax après na dootuñu waxaat, dañuy jëf parce que duñu am temps, parce que mon futur président là du am temps, du ñu am temps daal. Moom nee nañ ñun bu ñu am temps ñu liggéey. Palais bi dama la fiy fekk Papulo, incha Allah dama lay fekk palais. Man Aby Ndour dama lay fekk palais bu soobee Yàlla. Musuma def live, donc musuma ko def ba ma dee Aby Ndour ba tey. Mbaa yëg nga ne commencé naa samay live. Amadou itinéraire am yëpp laa leen di tegal en direct, live and direct. Amatuma benn temps, dama bëgg job ak Amadou, damay job ak Amadou. Na Amadou am ndam rek, man am naa ndam, dama ànd ak sama.
Voilà, c'est ça, la sœur du futur, c'est moi. Waxoon naa leen ko. Dina leen dóor ba ngeen xam yow rek.
Abdou, ndax da nga bëgg a gis ma xaru? Xam nga Yàlla bëgg ko, te man nit ku baax laa, xam naa ne xaru baaxu, mais su Basiru naree jël Sénégal ma xaru.
Ah bon?
Maa ngi koy wax sénégalais yëpp, ndax xam naa ne nag sénégalais yi bëgguñu ma dee.
Waaw, xam naa mbokk yi, fi nga xamante ne fa la ñuy jeexalee mooy yéen ñëpp politique wu ñu de, mais gis ngeen réalité yi nga xamante ne moom moo amoon fii ci Sénégal. Kilifa diine yëpp, amul kenn ku àndoon ak ñii nga xamante ne tey ñoom ñoo falu, ñoom la Yàlla jox nguur gi. Amul kenn ku àndoon ak ñoom, même su fekkee ne waxoo ko au fond, loolu moom moo am ba nit ñëpp xamoon nañ loolu, kilifa diine yëpp. Léegi gis nga ko, moo lay wan ne ñoom la ñu bëggoon mooy kii falu bañ a falu, ñoom loolu lañ bëggoon. Léegi nag Yàlla subhaanahu wa taala fekk si wu leen ci ñoom la ñu bëggoon. Kon moo lay wan ne wa maa tasaa'uuna illa an yashaa Allahu rabbul alamin, amul dara lu leen di soob lu dul ne dafa soob Yàlla subhaanahu wa taala. Li soob Yàlla moom mooy am. Kon bu yóbboo ngeen xam ne nii ko Yàlla di doxalee fii ci àdduna bi, yowmal xiyaam noonu la ko fay doxalee. Seen sëriñ si mënuñ fa dara, amuñu fa dara. Mi ngi noonu, lépp mu ngi ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala. Sigam li jege nii muy àdduna, amuñu possibilité def li nga xamante ni moom moo bëgg wala li ñu bëgg moom mu antu. Waxuma la ak ne keroog yowmal xiyaam, keroog yowmal xiyaam dëgg moo fay dox. Bañ na ko ba Yàlla daf ko tuddee alxaq, ci dafa bokk ci tur yowmal xiyaam yi mooy bésu dëgg, alxaqa. Gisoo, bésu dëgg ba la ko Yàlla subhaanahu wa taala tuddee. Bokkaat na ci keroog yowmal xiyaam bés yi nga xamante ni Yàlla daf ko fa tuddee mooy bés boo xamante ni nit ñi dañuy tongu tonk tonk. Defe naa xam ngeen ko, mooy jaaxle nga xamante ni dafa mel ni yow da ngaa toog ci nen, xamoo fooy mujjee. Bokkaat na ci bésu yowmal xiyaam yi mooy bés boobu noonu, bés bi nga xamante ni kenn du fa wax lu dul ne hams nga fay dégg. Hams moom mooy ay noyyi, ay noyyi, ndax nit ñi boobaa dañuy jaaxle. Kon bu yoboo ngeen yeewu fii ci àdduna bi, xam ne seen sëriñ si mënuluñ leen dara keroog yowmal xiyaam fii mënuñu ko.